لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديم لمن تقديمه هدى. لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديم لمن تقديمه هدى.
Taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci diwaanu Thiès. Loolu nag diis na lool, waaye bu ci amee ndigal rek jëfe ko, incha Allah. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal ci turu taalibe Thiès yëpp. Jotaay bii suñ ko waajaloon ay weer, yaakaar naa kenn du xaj fii, ndax barki démb rek lañ ko jàpp, 3 fan ci dox. Waaye lii day wane ni yaa ngi ci xolu murid yi, waaye lii day wane ni Sëñ Xaadim jaxasoo ak ñëpp. Sëñ Xaadim mu ngi nit ku baax, ku yàgg baax. 92 la jaxasoo ci péncum Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ma xool ko gis ci moom yiw ak teddage ak ragal Yàlla ak taalibe. Yàlla defal ko tawfiixu boobu ba tey, bi nga xam ne suñu diggante ba tey, lu mu xewlee fii mën na fi yebal. Loo xewlee ci Tuubaa mu teewal boppam wala njaboot gi mu yebal, bu leen da nga naan bu ngeen demee bu leen jaar ci kenn, wóor leen Ahmed Saloum bu gis ko mu yóbbu leen sëñ bi. Loolu nag ak mat koy def, ak mbaax koy def, ak sell koy def. Waaye Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay xamal ni jàpp nga ku jar a jàpp, fonk nga ku jar a fonk, fonk nga ku Sëriñ Tuubaa fonk. Bëgg dem rek bi mu nuyoo Sëriñ Muntaxa ca Poroxaan la jotaay bay xat-xat, dañu ma Sëriñ Mouhamadou Bassirou, loolu may defal ci Mauritanie, su ma ko mënoon maa koy defal sama bopp. Ne ko bëgg naa ci lool te yaatal dong la ci jublu ak rafetal, waaye mi ngi koy def Sëriñ Tuubaa di ma ko defal. Kon nag Sëriñ Xaadim, jëmm ji nga jàpp, yàlla na Yàlla sàmm seen diggante ba li ngeen ci bëgg a ànd liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal leen ko. Waaye sëñ bi ñu seetal ne Sëriñ Xaadim mii, yàgg naa ko wax sax ci wéet ci man ak yow, waaye ma seede ko mbooloo mi. Yàgg na maa wax ni Sëriñ Xaadim fee ñu mel ni moom baax nañ ci yoon wi, ndax ndaw yi ñi leen di këf dafa yomb te dafa gaaw. Waaye ni mu def ndaw ñi, yar leen ci njàngum xasida, yar leen ci njàng alxuraan, yar leen ci taalibe, yar leen ci fonk kilifa, loolu bu ñu amoon junni yu mel ni moom, kenn du fa kenn du ci yoon ci ndaw yi Sénégal. Loolu yàgg nga koo seede ci wéet. Tey jii ñu am occasion toog ci penc mi, ma seedeel àddina ni sëñ Bass mi ku yàgg fonk Sëñ Xaadim Lo mi la. Sëñ Xaadim Lo mosu koo nuyu jox ko loxo te neew ko maa ngi waajal bis ba, dinaa ñëw ba Bagdad. Loolu nag tey la soog a mat, waaye mën na 7 at tey sëñ Bass di ko waajal. Kon nag ba tey jii bisu tawfiix la, bisu sant Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may ñu yàgg ko fekk yàgg ko dal. Waxtu bi dafa xaw a xat te Cheikh Mouhamadou Bassir bi mu xëyee tey 10 heures ci suba ba fii may wax ak yéen ci ay xew la nekk, ndax mbàkk yi fay bi nga xam ni moo yor baatu yoonu murid ci Dakar, magam bu bokkal ndey bàyyi moo faatu, mu xëy fa la jóge ñëw fii, fa la julee tisbaar, julee fi tàkkusaan, julee fi timis. Loolu nag tawfiixu Bagdad, ndax dugg na ci histoire Sénégal. Te sëñ bi wax na sëñ Xaadim sama kanam ni ko fas yéene koo saxal, mu doon ngan boo xam ne dañ koy def ak mu jot, incha Allah, di ko defal say taalibe, di ko defal murid Thiès, di ko defal waa Bagdad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.